Lu yéglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Ñu doore ko ak journal Les Échos. Yéenekaay bi dikk ak ñun nag sa Assemblée nationale ak talaata bi weesu, ndax ñoom njiitalu groupe parlementaire yi daal nañuy daje nag sa Assemblée nationale si talaata bi weesu ngir amal fa ab benn réunion boo xam ne si ndakkanal ñuy def nag ngir amal ab correction jëmale ko si règlement intérieur bu Assemblée nationale bii. Yéeglekaay bi dañu xamal ni Abdou Mbow, Ayib Daffé ak Mamadou Lamine Thiam ñoom ñoo daje de ndikki talaata bi weesu nag ngir waxtaanee nag lu jëm si règlement intérieur bu Assemblée nationale. Te gis nga seen daje bii bokk na si la ko waral nag ngir coïncider ak déclaration politique générale bi nga xam ne premier ministre war na ko amal sa pencum ndaw réew ma. Yéeglekaay bi dañu xamal ne gis nga boo moytuwulee daañu amal nag ab session extraordinaire de l'Assemblée nationale fii ak ay bés yu ñëw rek. Yéeglekaay bi dañu xamal ni gis nga coowal Fulbert Sambou ak Didier Badji, kon fi mu ne ni yëf yaa ngay jolli de, ndax ab requête ngir ñu daal di teewlu ki nga xam ne moo Ismaïla Madior Fall daal nañ koy déposé nag. Yéeglekaay bi dañu xamal nii te gis nga ab requête boobee ñu ngi ko teg nag sa kaw table juge d'instruction. Te gis nga moom magistrat instructeur bi fi mu ne nii la ñuy laaj rek ba xam ndax dina accéder nag ci li nga xam ne mooy sàkku teef njabootu ñaari ndem si yàlla sii di Fulbert Sambou ak Didier Badji. Source à quotidien daal nay dikk ak ñun nag si ndajem bi nga xam ni ñoom jiitalu groupe parlementaire bu Assemblée nationale daal nañuy daje sa pencim ndaw réew ma talaata bi weesu. Yéeglekaay bi daal nay dikk ak ñun nag si kulisu réunion bi, ndax gis nga Abdou Mbow, Ayib Daffé ak honorable Lamine Thiam daal nañuy door waxtaan ma nag daanaka sax laataa 10 heures si suba gi la de. Te gis nga ñoom ñetti njiitalu groupe parlementaire yi bi ñu waxtaanee ba noppi nag daal nañuy dem gisante ki nga xam ne moo njiitalu Assemblée nationale di Amadou Mame Diop ngir daal di koy rendre compte rek waxtaan bi nga xam ne ñoom si boppam ñoo ko waxtaanee seen biir ngir xool naka la ak nan la si lañ mën a def ngir yembal li nga xam ne mooy règlement intérieur bu Assemblée nationale bii. Waaye gis nga ñoom waa Benn Bokk Yaakaar kon kay fi mu ne nii seen mbëbët bokk na nag ci ndaka la ñuy def ba tax daal di xañ ki nga xam ne moo njiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye ngir bañ a tas nag li nga xam ne mooy Assemblée nationale bii. Waaye gis nga bu dee ñeneen ñi ñoom fi mu ne nii la ñuy sàkk mooy ndaka la ñu war a def rek tembe tembe Ousmane Sonko mën a ñëw taxaw nag ci Assemblée nationale bii ngir amal li nga xam ni mooy déclaration de politique générale am bii. Kon kay ñenn ñi lii moo leen intéressé de. Yéegle kaay daal nay dikk ak ñun nag ci janook taskatu xibaar bi nga xam ne moom Aminata Touré daal na koy amal ndikki démb si àllarba bi. Yéegle kaay bi dañoo xamal nii gis nga moom Mimi Touré kay ma ngay avertir njiiti réew mi Diomaye ci li nga xam ne moo jëm si mbirum Conseil supérieur de la magistrature ak lu soxal li nga xam ne mooy fonds politique ba. Journal Yoor Yoor bi ñu xamal nii gis nga sans premier jour bu président Diomaye moom Mimi Touré tàng jër la def ni safara buy tàkk di jolli rek, ndax fi mu ne nii li mu waxul ak la mu yàqul ki nga xam ne mooy Macky Sall ak ki waa Benn Bokk Yaakaar fi mu ne nii ko daf koo xeeb de. Yéeglekaay bi ñu xamal nii gis nga Mimi Touré ne kon moom Macky Sall mooy manipuler nag à distance toll fi nga xam ne mooy sa réew mu France, xaw ma Maroc la nekk de, daal di santaane nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay nitam yi nekk si Benn Bokk Yaakaar ngir ñu génn daal di wax de di yàq tey saboté ki nga xam ne mooy gouvernement Diomaye bii. Te nag seen i pexe lépp comprendre naa ko de. Fi mu ne nii sama gaañ yi dañoo nekk di waajal li nga xam ne mooy élection législative yi di lii moo tax gis nga ñoom cuuju Macky Sall yi dañoo nekk fi mu ne nii daal di topp nag ndigal gi nga xam ni seeni maître moom la nekk leen sant de, ci ndigal la ñuy jëfe rek, ndax génn bi nga xam ne génneen nañ ko daal di amal ndajom taskatu xibaar loolee Macky Sall si boppam moo ko santaane. Ñun xam nañu lépp de. Mimi Touré ne gis nga nañu jublu nag ci dossier bi nga xam ne moo ñeel disparition ñaari gendarme yooyu di Fulbert Sambou ak Didier Badji. Dama ne gis nga dama bëgg dossier boobu leer ngir ñu mën a xam kan ak kan moo taq si mbir mi, ko defee yoon mën a def liggéeyam. Waaye gis nga moom ancien premier ministre bii daal nay dikk nag si coowalu Assemblée nationale bii, ndax jàpp na ne nag Assemblée nationale bi si boppam dañ ko war a dissoudre daal di koy tas tasar, ndaxte faaf nag dafa amatul sax ab légitimité. Te balaa may dee ñoom député Benn Bokk Yaakaar di tëb di dal te kenn si ñoom nag amul sax ab majorité nag ngir gagné nag li nga xam ne mooy bureau de vote am keroog si élection présidentielle 24 mars 2024 bii. Kon nag ñoom lan la ñuy tëb di cëppi cëppi di tëbaka dal di sonnal nit ñi? Nañu toog tey régler benn place. Gis nga moom Mimi Touré daal nay tontu nag Mansour Faye ginnaaw ab plainte bi nga xam ne daal na koy jébbal sa kawam de. Mimi Touré waay waay dala leen seen xel, man awma lu may ragal te awma lu may tiit si Mansour Faye mii. Ah, nit koo xam ne amul benn élégance ni éloquent, encore moins compétent. Kon nag ay waxam dama see nekkul de. Te gis nga fi mu ne nii ñoom opposition bi benn programme cote la ñu am de, jëmale ko nag si li nga xam ne mooy tandem Sonko ak Diomaye bii, mooy ndaka la ñuy def nag ngir yàq ak tas tey jaxase nag féewale diggante ak Ousmane Sonko ak Diomaye. Lii rek mooy seen programme de, amul beneen programme. Te bu yemoo rek nañu dem toogi, ndaxte ñaari diggante bii mënuñ ko tas de. Waaye gis nga moom Mimi Touré fi mu ne nii la mu yàqul xamee ki nga xam ne mooy njiiti réew ma woon Macky Sall da koo xeeb de. Mimi ne Macky Sall si boppam moo mënta nekk ab chef de parti opposition bu Sénégal, en même temps nag mu bëgg a nekk ab envoyé spécial bu Emmanuel Macron de, mënta ne. Waay, Le Peuple quotidien daal nañuy indil kàddu yi nga xam ne moom Doudou Wade bu PDS daal na koy yëkkati nag jëmale ko si erreur yi nga xam ni njiiti réew mi Diomaye daal.
Daal na koy def. Doudou Wade na c'est extrêmement grave ngir lu toll ab président de la République di minimiser nag li nga xam ni mooy Assemblée nationale bi de. Waaye gis nga, Doudou Wade na c'est extrêmement grave que lu toll njiiti réew Macky Sall daal di dagal na nag décision bi nga xam ni moom Ousmane Sonko, son premier ministre, ngir mu amal ab DPGM en dehors de l'Assemblée nationale. Lii kay c'est très grave. Doudou Wade ne moom Diomaye si boppam dafa war a wax nag pour intérêt national et non pour une personne de. Déedéet, ndax dañ koo fal ngir mu liggéey réew mi. Kon nag buy wax tey jëf, na jëf ngir réew mi de, te bañ a jëf nag ngir benn nit de. Déedéet. Le Quotidien yéene kaay di dikk ak ñun nag ci opposition bii nga xam ni ndax ku si nekk si ñoom ña ngay xool naka la ñuy tojee seen bopp ji nax ngir daal di wane sa leadership. Yéegle kaay bi dañu xamal nii, gis nga Bougane Gueye Dany ak Thierno Bocoum, kon fi mu ne nii ñoom ñoo occupé terrain bi nag. Waaye gis nga bu fekkee ñoom candidat présidentiel bi, kon koy fi mu ne nii ba tey ñu ngi dans le coma de, kenn déggu leen di. Le Quotidien dañu indil kàddu yi nga xam ne Aminata Touré yëkkati na ko jëmale ne ko si Macky Sall. Mimi Touré na Macky Sall si boppam moo mënatul continuer daal di jiite ab parti politique fii si réew mu Sénégal, mënul ne. Walf Quotidien daal nañuy xamal ni gis nga tekki tekkaaral bi nga xam ne ñoom ténor opposition bi face au pouvoir fi mu ne nii jaaxal na ko de, ndax gis nga Malick Gakou kenn dégg ko, Déthié Fall ne tekki tekkaaral rek, Mamadou Lamine Diallo ne patt rek, Idrissa Seck kenn xamul fu mu féetee, Khalifa Ababacar Sall. Waa dama ne ñii fu ñu ne, ndax ñoom opposition bi nga xam ni ay ténor la ñu, kenn déggu leen nag si li nga xam ni mooy 100 jours bu Diomaye bii. Bés bi le jour daal nañ dikk ak ñun nag ci système électoral bii ak bulletin de changement yi de. Yéegle kaay bi dañu xamal ni gis nga directeur de la formation et la communication à la DGE daal nay joxe nag li nga xam ne mooy solution bi de. Biram Sène ne il faut que nag ñu daal di génnee vérification parrainage bii sa douane Conseil constitutionnel nag, te daal di koy bàyyee nag li nga xam ne mooy logiciel bi ngir mu valider li nga xam ne mooy erreur matériel bii. Lii daal jàpp naa ne mooy solution bi. Gis nga fii si réew mu Sénégal daanaka léegi ñu àgg nag lu toll nag si 400 si ay parti politique yoo xam ne existé nañu fii si réew mu Sénégal di. Yéeglekaay bi du ñu xamal nii gis nga Ndiaga Sylla di ab expert électoral, kon kay fi mu ne nii moom la ñu chargé nag ngir mu daal di rédiger ab livre blanc jëmale ko nag si ay recommandations des MOE ngir xool nag ndaka lay consolider ci li nga xam ne mooy processus électoral bi si kanamu COSEE ak NDID. Libération yéen kaay di dikkal ñu si ab intifada, fipp gu métti gi nga xam ne kon nag moo am sa centre d'accueil Dargoub sa réew mu Maroc. Yéeglekaay bi duñu xamal nii gis nga lu toll nag si 53 si ay migrants sénégalais ñoo fippu nag daal di révolté. Yéeglekaay bi duñu xamal nii ndax ab benn gaal bàyyee ko fii si réew mu Sénégal moo daal di accosté nag sa El Hierro sa diwaanu Espagne la, ndax lu toll nag si 94 si ay passagers si lim boobu la ñu tolloon de si benn gaal. Yéeglekaay bi ñu xamal nii ab benn gone tout tànk ndeysaan atam toll si ñaar kott nag ak benn góor boo xam ne atam si 20 la toll de, ñoo faatu ñàkk seen bakkan ginnaaw ba ñu sonnee nag ba loof ñu daal di leen hospitalisé. Kon ñoom ñaar ñii ñoo mujjee faatu ñàkk seen bakkan. Yéeglekaay bi ñu xamal nii te gis nga ñoom migrants yi nag dañ leen a war a delloo si nag, rapatrier leen, te gis nga lu toll si 33 fan ba tey sama gaa ñu ngi xaar de ngir ñu delloo leen fii si réew mu Sénégal. Lii nag moo leen métti ba tax na nag ñoom migrants yi nag daal di fipp. Waa baax na rek, am na loo xam ne mëne suñ koo wax de si coowalu migrants yii nga xam ne gaal la ñuy jël daal di wute ji nag fi nga xam ne mooy sa duwaanu Espagne buñ ci waxul. Waa baax na rek, ñu yéen doog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.